Ba mu jeex, waxi sëñ Béthio du samay wax.
Sam Samba la tudd. Man mii maa ko tuddee woon Samba xarit, waaye keroog booy ngénte Fam Samba laa ko tuddee, sama benn xaritu instituteur. Bi ma demee ba soobu nii ci ab taalibe yow ma doom booba ci góor gi ma tuddee.
Ñu déglu de. Léegi de gars yi dañ ne jigéen, sëriñ bu jigéen amul. Waa kii du jigéen, waa kii du jigéen, waa kii du jigéen. Déglu leen, kii du jigéen, kii du jigéen, kii du jigéen. Wally Seck toog nii, kii soxna bàyyi la, jigéen la.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Xabli safinatan bi kulli janna min daarati min na yaasal minna. Ñi ngi leen di nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant, muy kàddu yoo xam daa bàyyeekoo ci soxna.
Léegi kii du jigéen, nañ leen dem de.
Ñun ñëpp nag tubarkàlla nag nañ mobiliser bu kenn des te soxna Bali mi lu ñun ñii la ko defal, liñ ko jox nii ñun ñii ñoo tax ñu jox ko ko, ñun ñii la ko defal, defal ko kenn ku dul ñun Mbàkke. Ñu ngi lay ñaan nag man mii.
Déglu leen.
Fatou Diop, maa ngi yeesal sama njébbal ci yow Mbàkke.
Maa ngi yeesal sama jébbal ci yow Mbàkke. Ah, kii du jigéen, waa kii du jigéen. Ah, jigéen warul nangu njébbal, kii du jigéen. Waaye yéen doo bàyyi ku ma mu am ndey, ku ma mu amul ndey bi ngeen bëgg a def réew mi du jàll. Jigéen a ngi nii comme jigéen bële mi ngi nii. Kii nee na ko ñu ngi yeesal suñu njébbal ci yow. Déglu leen lii, yéen kenn moomuñu fii.
Maa ngi jébbalu di raam di yeesal sama njébbal ci yow ndax man li ma lay wax rek.
Ok, jigéen a ngi noonu, déglu leen rek. Jigéen nee na Mbàkke damaa ñëw, man wootewu ma sëriñ, damaa bëgg ñu miraas sama baay, li ma ci am ma jël ko ci. Chaque jour mu def sortie génn ci réseaux sociaux yi, miraas, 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 miraas. Chaque jour, chaque jour mu génn fii di wax miraas. Chaque jour mu dem ci sëñ Cheikh Saliou ne ko te nit ki bu génnee àdduna buñ ko miraas du tànni. Chaque jour moom moo leen sonal ci miraas googu. Yéen ñu noppi topp seen waajur bu góor di liggéey di ko jox, liggéey di jox sëñ Béthio, nekk ay taalibeem, lu mu digle ñu def ko, lu mu tere ñu bàyyi ko. Waaye sëñ Béthio génn àdduna bàyyi fi soxnaam, may ko lam kay may, ngeen ne doo leen ko nangu, toog ci réseaux sociaux yi di ko diaboliser. Patriote laa rek ngeen koy taf ci réseaux sociaux yi, ngeen koy taf ci réseaux sociaux yi di wax ci moom lu ñaaw, di génne ay image yu sëñ Mountakha waxoon. Da ngeen di yaru rek mbaa ñu yar leen benn par benn. Ay góor ngeen ni ñun, ëppoo leen ñu fit, dàqoo leen ñoo xeex, dàqoo leen ñoo wax, te dañoo fekkee ñun dañoo fekkee. Naa maa ngi leen tegal nag benn audio bu sëñ Béthio di wax, bi sëñ Béthio di wax naan xam am na ñuy wax fi naan ay Gueule Tapée moo nekkoon porte parole lu sëñ Béthio. Sëñ Béthio nee na rocc naa porte parole bi, rocc naa ko, nekkatul sama porte parole la sëñ Béthio wax, nekkatul sama porte parole. Dem na ba koy méngaleeg doomu yonent yàlla noox noox noox. Booy bu ma kenn woo, booy bu ma kenn woo, bu ma kenn woo, bu ma kenn woo, ku réew rek ñoo la gën a réew. Bu ma booy bul ma woo, bul ma woo, bul ma woo. Barke Serigne Touba Mbacke tey xaw ma la, bul ma xam, bul ma xam, bul ma xam, xaw ma la, bul ma woo. Barke Serigne Touba dinaa bu ma ci naree jàpp, yàlla yàlla bu ma gisante ak yow ma xam sëy naa ma bu leen ma woo, wuyu ma kenn, bu ma kenn woo, du ma wuyu kenn. Lépp laay teg fii tey mu leer. Xaadim Mboose, sëñ Béthio nee na daa mooy yàlla biir kër Serigne Saliou. Kër Serigne Saliou du samay wax, waxi sëñ Béthio la. Barke alxuraanu karim dafa yomb. Billahi dem nañ yóbbu ko ci médecin, dafa ngemboo glace. Xaadim Tun Mboose du am doom ba tey nii, amul doom, amul jabar. Barke Serigne Touba. Maati Njulla Masangaay, Maati Njulla Masangaay moom mooy njurul cuun mi nekkoon fii Italie, daa toll fii Italie, bàyyi message bu bon wax ko ci soxna Ayda boobu sëñ Béthio nga dund. Sëriñ sa sëñ Béthio na ko yow da ngay torox de, boo demul jéggalu sa waajur bu jigéen bii dëgg da nga torox. Doomu sëñ Béthio yëpp moom rek moo ciy génn. Gis nga dafa bëgg a tuub de, mais xamul nu muy tuubee.
Moo tax yenn saa yi nga gis mu génn naan maa dañ ñun la ma sa ngaay may ma séeréer bi sëgam neex na la, comme ne ko Youssou Ndour woyee woon. Kii may nañ ko kii, gars yi di ko partagé. Sëñ Béthio moo ne ko boo tuubalut, boo tuubalut soxna Aïda, boo ko tuubalut ci lu bon li nga ko wax, billaahi wallaahi taalaahi di nga dox ci àdduna. Képp ku sëñ Béthio jur moom moo leen sonal de. Chaque jour mu topp leen, kaay leen ñu miraas suñu baay, dóorante ci biir kër gi, bim bim yi fum miraas fum miraas. Mosoo leen gis cant, ñoom ngeen gis leen ñoom ñu cant, nga gis ko ci biir cant gi. Mosoo leen gis cant, ñoom ñuy cant, ñoom ñuy cant laa wax, ñoom ñuy cant. Nga gis maata njur la masa ngaay xaadim Sëriñ Saaliw njurul cuun ci biir cant gi, musta am, musta am. Dafa tooñ sëñ Bay, dafa tooñ soxna Ayda. Sëñ Bay ko ne ko boo ko jéggaluwul ta nga torox. Waaw, na wax ji leer. Moom chaque jour mu dem seeti sëñ Cheikh Saliou ne ko Mbàkke damaa ñëw, man wootewu ma sëriñ, damaa defoon pacte ak sëñ Béthio. Oto bu ay taalibeem jënd, oto bu ay taalibeem jënd, Hummer la ay taalibeem jënd, bind ci or massif, or blanc, buñ bind jërëjëfe Xaadim Rasul. Sëñ Modou Kara ñëw fekk si sëñ Béthio, jox ko Hummer bi, ne ko lii de namu ma ci lu dul liggéeyal sëriñ Touba. Wax ko gént gam gént. Sëñ Béthio oto boobu wër na àdduna. Oto boobu la doomu sëñ Béthio sàcc ci biir këru sëriñ Béthio, ñu ngi fa woon nekk ci cant gi, mu yóbbu ko Saly Portudal ànd ak benn cantaakun bu jigéen. Waa kii fekk ko fa, waa journaliste yi garaaw yi fekk ko fa. Tey photo bi daal ne le Hummer de sëñ Béthio Thioune à Saly Portudal hôtel Tam. Sëñ Béthio am bokk taalibe bi bu ko won journal bi, journaliste yi bind nii won ko journal bi. Sëñ Béthio mu ne sama oto bi li ma sëñ Modou Kara jox Hummer bi ca biir Saly rek mi daal di cuun ñëw rek diñ ko Xaadim Cuun Mboose. Xaadim Cuun Mboose, Xaadim Cuun Mboose daa mooy yàlla kër Sëriñ Saliou. Sëñ Béthio moo ñu ko wax, Xaadim Cuun Mboose daa mooy yàlla biir kër Sëriñ Saliou. Du samay wax de, waxi sëñ Béthio la. Xaadim Cuun Mboose, Xaadim Cuun Mboose bi nekkoon kër Serigne Saliou, bëkk néegu Serigne Saliou, daa mooy yàlla biir kër, amul doom, amul jabar. Sëñ Béthio nee na ko yow di nga dund ba dee doo am doom. Billaahi Xaadim Cuun bu amee doom ma xàcc nekk yéefar. Da ngeen di jaay réew, da ngeen xam ne yéen réewoo leen, bi ngi topp seen baay lu mës a wax enregistré nañ ko. Ñun bi ñuy topp seen baay lu mës a wax enregistré nañ ko. Serigne Saliou Mbacke, sëñ Béthio moo ko wax, barke alxuraanu karimul kitaab yi. Sëñ Béthio moo la ñëw kër Serigne Saliou sama sang bi, ah Xaadim Cuun Mboose daa mooy yàlla kër Serigne Saliou. Du samay wax. Sëñ Béthio nee na daa mooy yàlla biir kër Serigne Saliou. Sëñ Béthio ñu ko wax. Bu fekkee yéen kenn ko ñu ngi may dégg, bu fekkee damaa fenal sëñ Béthio, nee na ma da ngaa fenal sëñ Béthio. Comme ñoom da nga def seen association malfaiteur, dem jëli ay ceddo murid saadeex ñu taxaw fii di diaboliser Soxna Aïda. Léegi ñun tamit da ngeen xam ne loo leen di loo leen lal ñu lalli ko, loo leen lal rek ñu lalli ko. Ceddo murid saadeex ngeen dem jëli ceddo murid saadeex sàcc xaalisu sëñ Béthio, nekkoon bëkk néegu sëñ Béthio, ànd ak sëñ Béthio ba France, sëñ Béthio dénk ko xaalis mu sàcc ko dem Nice, dem tëddi Nice, taxaw di saaga sëñ Béthio moom ceddo murid. Sëñ Béthio jóge fi, yéen waroon ngeen seexlu sax ceddo murid, ngeen jël ko mu nekkaat sa temps yee passé saagawaat na seen ndey ci laay bu amee Xalifa Ñas. Ba fi mu toll nii ngeen di xulowaat ak moom, génn def ay sorti ceddo murid. Yéen ñi sëñ Béthio gàlloon wàccu leen, ngeen dem for di lekk pour def association malfaiteur pour xeex Soxna Aïda. Du jàll. Bis ni ki tey laa wax, vidéo yëpp laay dagg dugal ko, ñëpp jot ci. Man sama benn vidéo àddunaa koy seetaan, man 1 million de personnes ñoo may suivre suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, te lu ma wax nit du ko dindi, te lu ma wax preuve la. Kenn du dindi samay wax nag, kenn du ko teggi teg fa leneen. Xaadim Cuun Mboose, sëñ Béthio nee na dafa yoom, daa mooy yàlla kër Serigne Saliou. Sëñ Béthio ko wax. Déglu leen bi audio yi ba pare ñuy doog a yeggali, ma naan ndox. Barki Serigne Touba lépp dana leer, da ngeen noppi de. Te ku ci am fit nag, bu ma doxee rek karba ne ma sa bët takk na suuf, boo ko nettalee rek ma xàcc doon yéefar. Yéen reewoo leen sax. Yéen soxna Aïda am ay tuut tànk yum jur ak sëñ Béthio, ñett doom yu góor, ngeen jàpp seen soxnaay bàyyi di ko teg ci réseaux sociaux, kum ci nekkoon.
Sa yaay ci yéen doo ko def. Tey bu juróon Gueule Tapée du ko def. Yéen xanaa yéen rusoo leen seen doomu baay yi nga xamante ni ëllëg mën nañoo nekk xalifaay Serigne Béthio. Kenn xëccoo wut ak yéen xalifa. Soxna Aida bu ñu ko fekkee mu naan day jéem a doon Sëñ Béthio, danañ ko liggéeyante. Sariya mayewul Soxna ñu toog nii ñoom ñëpp mu yónni leen. Est-ce que xam ngeen ne sëñ Saliou Thioune Gueule Tapée dafa duggoon palais, Macky Sall da ko recevoir woon palais, jox ko 60 millions, 60 millions la ko jox, jox ko Prado bu weex, Prado bu weex, Prado bu weex bi sëñ Saliou Thioune ndigal Thioune, sëñ Saliou bi ñu woowee ndigal Thioune, ndigal Thioune, Prado bi mu yor bu weex bi, Macky Sall moo ko jox biir palais. Dama leen di wax date bi mu fa dugg, heure bi, jour bi ak kan moo ko ñaanoon audience bi. Nañ leen déglu, man maa leen di indil preuve woon leen ko. Preuve rek a wóor. Le 29 septième mois 2022, le 29 septième mois 2022, sëñ Saliou Thioune Gueule Tapée, Macky Sall recevoir na ko biir palais président de la République du Sénégal. Bi muy dem nag dafa tëb ay rakkam, ànd ak ay mbokki jabaram. Loolu naroon naa tas kër googu noonu. Barke Serigne Touba, déglu leen li may wax ni kay, lu wóor laa lay wax, date laa lay wax, heure. Yaay Fatou Diagne, yaay Fatou Diagne, jëkkëru jabaru Ahmed Khalifa Niass woon, jabaru ki nga xamante ni moom mooy Serigne bu woon, xamante ni moom soos bu nekk dugal na fa, ku dugg nekk dugg na ci soos bi. Yaay Fatou Diagne boobu moo leen wutal audience, moo ngi nekkoon jabaru kii Midaadi, sëñ Saliou Midaadi Cuun moo ko takkoon, nga xam moroomu yaayam la, moroomu soxna Mboose la dem fekk mu mag, mu dem ba dikk, mu dem takk ko andi ko ca kër ga. Moo dem ci Macky Sall wutal leen audience, ñu def ko nuitamment, discrètement, lu kenn yëgul, ñu dem wuy ji kii nga jigéen. Li nga xamante ni nag sariya da ko fay teg te góor jigéen waru cee jiite góor. Soxna Aida mosu cee jiite ay taalibe, mosu leen jiite julli. Korité yépp dañ koy gis, sëñ Saliou Samb mooy jiite korité, sëñ Saliou Mbaw mooy jiite korité, bala tabaski, mbala kee ni ñu koy waxtee sax, c'est beneen waxtaankat bi, ñoo ñooy jiite. Bu tudd doom jotee, sëñ Saliou Sambay tudd doom, ñëw na ba fii bitim réew di fi tudd doom, tudd doom, sëñ Saliou Sambay tudd doom, maye sëy moo koy def, jiite julli moo koy def. Waa kon nan la góor gënee jigéen laay laajte, ba góor mu ne cong ci kaw, jigéen ne du cong ci kaw. Waaye léegi góor war na jiite jigéen, war na jiite góor. Sëriñ bu daara bi toog ci daara ji nii, toog ci sées bu mag bi, ndongo yu góor yi toog ci suuf, mu leen di jàngal alxuraan, moo leen jiite ba leen jiitewu leen. Damay laajte rek, moom dugguma sax ci côté administratif, ay côté àdduna, côté diina lay wax. Sëriñ bu jigéen bi toog nii ci séesam, ay xale yu góor toog ci suuf, mu leen di jàngal alxuraan, moo leen jiite ba leen jiitewu leen. Kon jigéen du jiite góor, foo la tegu ci àdduna? Kan moo alxuraan boobu, kan moo ko mën a layal? Jigéen du jiite góor ci julli, déedéet. Jigéen du jiite góor ci julli, Soxna Aida jiitewul kenn julli. Jigéen du jiite góor ci natt asaka de, astafurlaa, julli mbala maye sëy mbala yooyu, Soxna Aida jiite defu ko. Loolu yëpp sëñ Sall Samba kay def, te ñoom ñi diaboliser yëpp xam ne sëñ Sall Samba kay def. Waaw, Soxna Aida ngeen naan sa sën ba, te lii lépp doomu sëñ Béthio ko mën a gaase. Seen bàyyi wax ñu dégg. Kenn ki moom daa mooy yàlla biir kër Sëriñ Sall, waxi sëñ Béthio la. Keneen ki des day tux cigarette, day GP mi, moo tax mun doon jub ak baayam. Jàpp nañ ko ci tux cigarette Touba. Billaahi wallaahi taalaahi, Gueule Tapée jàpp nañ ko ci tux cigarette biir Touba. Jàpp nañ ko ci tux cigarette Touba. Day ba nii day tux, ba nii day tux Marlboro rouge, bàyyeegul. Mu ñiy déglu moo tax ñiy déglu dañoo war a dégg. Damay leeral li leer doon, li nëbbu woon, diabolisateur yi noppi, te bis bu ñu génnatee rek ma génn def riposte jàkkaarloog ñoom. Léegi xeex bi dootul nekk ñoom ak Soxna Aida, ñoom man la politicien xaju xaraam yi ñu doon sàcc xaalisu réew mi, lekk ko, dawal plateau ba la Macky Sall jox, dem jël 60 millions sénégalais yi. Yow rapport of nag dalaa war a épingler. 60 millions nga jëlee biir palais présidentiel. Yow Gueule Tapée, billahi bu dee ay soxla yàlla bu ma gisante ak Seydina wax yow ma xew. 60 millions lañ la jox biir palais ak Prado. Waaw.
Ku fi génn di nag ma dal sa kaw ba nga xam ne maa la ëpp doole te maa la mën. Baax na. Ma wax ji yegg. Ok, vidéo bi gis naa ko, baax na.
Ku defe ni Yàlla fi ñëpp xam lay def yëfam, kon mu yomb a xam. Yàlla bérébu da lay dimbali rek nga xam, ndax da koy nëbbu, da koy làq. Moo tax courant sans bàyyi doon diw. Kon man mi sant nangam loola laa. Attention, ñun bokkuñu ci ñi ñu nax, aw sant duñu nax.
Bokk nit ñii nax, ab sant duñu nax. Bokk nit ñii nax, ab sant duñu nax. Du sa waay wax waxi sëñ Béthio la. Képp ku déglu lii ba pare topp ci deru Soxna Aida bii, seytaane nga ak koo munti doon. Ñoom Modou Lo nga am dulkat yooyu moom ñoo demoon ba Modou Lo nga am moom ginnaaw sax mënu ko rayal Serigne Touba ci màggalu Serigne Touba gi. Moo tax mu contre Soxna Aida, waaw.
Daa may doy becc foo koy teg may sëriñ mi ndax nangam laa sant, cuun laa sant wala ke tax may wax. Yéen damaa bëgg a wax ak yéen lu leer. Cuun laa sant ëllëg nga ne kooku de bokk naa Cheikh Béthio dara ngay nërëb nërëb yi loo am joxe boo tàllee sa loxo ñuy fóon ak raam lank leen.
Maa lank.
Ku toppul Béthio ba yéen ñëpp ngeen d'accord ci nii topp na Béthio.
Maa lank.
Ku toppul Béthio ba yéen ñëpp ngeen bu leen ko nangu wala refuser lu ko mooy kat je n'aurais rien apporté. Barke Serigne Touba, kon day mel ni man dama fee jaar fexe ba nax leen.
Oh, doo nga nax Cuun, barke Serigne Touba, Cuun moom doo nga nax Cuun, naxoo ñu de.
Béthio ëllëg.
Wax nga ñu lépp.
Yàlla di leen ko won, waaye maay Béthio.
Ki ma nar a doon ëllëg, Yàlla dina leen ko won, waaye maay Béthio. Ki ma nar a doon ëllëg, Yàlla dina leen ko won. Ay waaye sëñ Béthio bi muy wax waxam ji, waaye ana sénégalais yi diaboliser fu ñu nekkoon? Waa ana góor Yàlla yi woote góor Yàlla? Est-ce que ñii amoon nañ fit génn affronté ko? Ñu bàyyi ba mu jóge fi, ñu nekk ci ginnaaw di ngawte ngawtee soxnaam. Nee na ki ma nar a doon ëllëg dinaa leen ko won. Moo ne sëñ Béthio moo ne bu ma nee war war Soxna Aida ngeen war a gis. Loolu yëpp naa ko teg, lépp laay teg fii, ñëpp di ko déglu. Léegi nag ku nekk te doomu xaraamu bopp di wax sa wax ju ñaaw yow la, waaye li sëñ Béthio wax moom dinaa sénégalais yi dañ ko dégg. Li sëñ Béthio wax, sénégalais yi dañ ko dégg. Léegi nag boo leen ko déggee tamit, xam nga gis nañ ne nena ngi ak gis nañ ne lii du nen, lii naaj la, suñu yoon nekku ci. Mais lépp lu sëñ Béthio wax ci njabootam gi dinaa ko teg, lépp lu mu wax ci soxnaam si dinaa ko teg. Loolu lay wax ji. À bon entendeur salaam. Léegi nag, léegi vidéo rek la ak audio.